Ministre de l'Agriculture, docteur Mabouba Diagne, moo jiite tey ouverture officielle FIARA 2024, di foire bi ñu jagleel wàllu agriculture ak wàllu élevage. Ay exposition yu am solo di am ci foire bi. Ay nit yu bàyyeekoo ci ay dëkk yu wuute ak ci sous-région bi ñoo fekk ci exposition yi am solo yooyu.
Quatrième édition de la FIARA. Ci kaw loolu, ñu gërëm ministre de l'Agriculture, Souveraineté alimentaire ak Élevage bi nga xam ni moo ñëw tey jëmmal ubbite 24e édition de la FIARA bi nga xam ni tey képp ku fi ñëw di nga gis ak yokkute ci biir FIARA bi. Nag bala ma ci yegg, da ngeen may permettre mu nuyu suma ay administrateur, muy la CNCR, l'ASPRODEP, exposants yi nga xam ni ñëw nañ participer FIARA. Yéen ñi nga xam ni mooy la presse, jàppale ngeen FIARA ci communication bi, te ku jàppale FIARA jàppale nga baykat, sàmmkat, nappkat. Tey jii nii, boo leen xoolee fii, di ngeen gis ni FIARA tey am na ci benn pavillon boo xam ni bii def institution yi mu ngi 4000 mètres carrés. Fële ci nga xam ni mooy élevage bi, mu nga ci 3000 mètres carrés. Waxatuma la nag ak pavillon Sénégal bi nga xam ne mu ngi 4600 mètres carrés. Loolu dafay am lu muy teg, moom mooy que ni participants yi yokk na ba nekk 2024. Waaye nag particularité bi nga xam ne moo am ci FIARA moom mooy organisation SIARA bi. SIARA bi mooy commencé demain 14, war a jeex le 18, parce que nit ñi amatuñu jot pour toog fii ci benn réew, Sénégal et partout ailleurs, toog fa pour 2 semaines, 3 semaines, déedéet. Moo tax ñu ni dañuy organiser SIARA du 14 au 18 pour permettre tey jii nii ñi nga xam ne ñooy homme d'affaires yi nga xam ne amatuñu jot, décideurs yi ak industriels yi nga xam ne bëgg nañu ñëw ci participer FIARA, ñu créer leen benn cadre boo xam dinañu ñëw exposer, daje ak askan wi, daje ak ñoo xam ne seen ay partenaires yi, waxtaan, def ay partenariat wala sax signer ay contrat. Loolu lépp pour permettre leen ñoom ñu bokk. Te it boo xoolee loolu moom la FIARA manqué woon, te ñu ngi koy dabu ji. Boo xoolee tey jii nii, loolu lépp Italie la ak yeneen dëkk. Maa ngi jàkkaarloog Turquie, maa ngi jàkkaarloog France. Donc loolu cela veut dire que ni innovation la bu am njariñ. Te itam maa ngi jox ñëpp rendez-vous, incha Allahu rabbi. Ñu ngi déparé plus d'une vingtaine d'exposants pour.
Pape Abdou Fall bokk ci initiateurs yi, rafetlu le fait ministre bi teew si, wante importance rencontre bu mel nii dina ubbi ak yaatal ci wàllu connaissance, jokko-jokkalante ci diggante exposants yi ñu nekk ci wàllu agriculture, élevage ak wàllu transformation. Mën a nekk benn clé buy ubbil Sénégal wàllu développement, ndax li muy créé ci wàllu échange, wàllu partenariat, wàllu connaissance, wàllu jokko-jokkalanto ci wàllu agriculture ak élevage. Loolu mooy li tax FIARA tey nekk rencontre incontournable ci lépp lu tënku ci wàllu njëndakum njaay ci domaine yépp fii ci Sénégal. FIARA ubbi na buntam tey di dem ba ci kanam ngir nit ñi gën a xamante ci wàllu koom-koom.